Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina waa daaira Muxaddamatul Xidma, waaye taalibe Serigne Touba yi ak jullit yi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu àq, di balu àq ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ñu toog fii ci jumaa ji ci kanam Serigne Afia Bousso, imaam mi nga xam ne moo jiite daaira Muxaddamatul Xidma, ak lenn ci jawriñi daaira Muxaddamatul Xidma, ngir fas yéene woote benn woote boo xam ne dafay jëm ci soññe bi nga xam ne sëriñ bi soññe na ko ci liggéey bii mu fas yéene yeesal jumaa ji. Bu fekkee sëriñ bi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moom mooy jëwriñi borom liggéey bii di liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma woote nag jëm ci yeesal jumaa ji, kon daaira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, muy taw ak muy noor yépp, seen yitte weesuwut lu jëm ci sàmm wormay jumaa ji ak sàmm entretien bi. Kon suñ demee ba di ko yeesal, kon jaadu na képp ku ciy membre, moo xam ci biir réew mi nga nekk, moo xam nga bokk ci ab cellule boo xam ne am nga bis boo fiy ñëw li tàmbulee ci gaaw ba ajjuma di setal si jumaa ji ci soxna yi ak jëwrin joo mën a doon, moo xam cellule bu nekk Louga wala Dakar wala sax daayira Ilhamu Latiful Xabir ak ñi nga xam ne ay soppe lañ tey jëf te yàgg jëf ci lu aju ci wàllu entretien bi, moo xam ñiy jëf ci koor gi ak ci màggal ñëpp. Dañoo bëgg daal kenn ku ne ci ñun nga bàyyi xel woote bi sëriñ bi woote, ñu génne suñu àddiyee ñun tamit ngir jëme ko ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu yeesal jumaa ji. Loolu la moo waral jataay bi, ci la ñuy soññee. Ñi ngi soññ membre yi nekk ci biir réew mi yëpp, rawatina ñu nekk ci bitim réew. Kon nag sagam ñi ngi toog ak jëwriñ sëriñ Assane Diop mi nga xam ne mooy coordonné diaspora bi, danañ ko jox kàddu mu soññi diaspora bi yëpp. Def nañ benn annonce sax tudd tur yi ñu bëri, waaye jataay bii dana tax ñu gën a xam ne lii kilifay daayira Muxaddamatul Xidma di woote ñor na leen lool. Kon ñi ngi ciy soññ ñëpp, di ñaan képp koo xam ne dégg nga suñ kàddu wala nga gis ko, moo xam sax nga daa jaarale sa participation ci numéro Wave yi ak foo mën a doon, soxla nañ daal lu waay man mu jéem a dugal addiyam, ñu dajale ko muy symbole bu jóge fii ci jumaa ji, ñu jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha. Loolu moo waral woote bi.
Ginnaaw bi ñu jiitalee siyaar bi Sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha, di siyaare sunu jawriñ ji nga xam ne Sëriñ Yaafi Bousso al imam, di sof rek ci kàddu yi nga xam ne Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Thierno indi na ko, mu jëm ci ndigal li nga xam ne ak woote bi nga xam ne Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha woote na ko, mu jëm ci yeesalaat jumaa ji. Liggéey boobu nag ñu ngi toog nii ci kanamu al imam Sëriñ Yaafiya, di yëkkati kàddu yoo xam ne ci kàddu Sëriñ Yaafiya la jëm ci mbooleem koo xam ne rek yaa ngi nekk ci bitim réew te daan jàpp ci liggéey bi. Mu jiital ci ñaar kàddu yu cant ak ngërëm ak kàddu yu ñaan ci liggéey yi jàll te ñu àndoon kook daayira bi ci taxawaay joo xam ne bépp yitte bu daayira bi mas a am rek wuy si ngeen ci ànd ak moom. Tey jii nag Sëñ Yaafiya mu xam le ne ndigal li nga xam ne daa jóge ci ku tedd ki Cheikh Modou Mountakha ngir ñu yeesalaat jumaa ji, kàddu yi ci loolu la jëm, ngir woo képp koo xam ne rek yaa ngi ci bitim réew, ca nañ ko daan waxee diggante Amérique te fondation Muxaddamatul Xidma nekk fa, ak Europe ak Asie, Afrique, fépp fu waay ne ci bitim réew, ndigal loolu Sëriñ Yaafiya jottaliwaat na ndigal na woowaat nañ leen ci liggéey boobu. Kenn ku ci nekk nga soññi ka nga xam ne daa nga ko soññi, nga xam ne bu ndigal masaan ñëw, muy koor, muy màggal, muy entretien, ñu ànd kook daayira bi ba yitte jooju mel niñ ko bëggee. Tey nag yitte jim wootee moo ju jëm ci ki nga xam ne moo woote yeesalaat jumaa ji, muy Sëriñ Tuubaa Cheikh Modou Mountakha. Mu bëgg nag kenn ku ci nekk nga def ci sa yitte, def ca loo man ba def ca loo mënut, ngir ñu fas yéene daayira Muxaddamatul Xidma boole seeni benn, seeni ñaar, seeni fukk, takk ko muy aw say, ñu yóbbu ko ci Cheikh Mamadou Mountakha, ndax nee na woon na leen yéen dey seen xel dal na ci man, sama yaakaar dolliku na ci yéen, ndax yéen a nekk ci barab boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa leen ko xaasale. Kon nag Sëñ Afia mu xam leen ne liggéey boobu bëgg na daal lépp lu fa waay di yóbbu, daayira Muxaddamatul Xidma yóbbu fa loo xam ne moom bu eggee yéen a jëm am ci taxawu liggéey bi ba lépp yéwén, mu am lu takku loo xam ne daal dana ko mën a jébbal Cheikh Modou Mountakha mu defal leen ko ci liggéey bi.
Kon nag loolu lañ doon indi ci kàddu yi, di xam ne képp ku ne ci bitim réew rek, ci diaspora bi, annonce bi jiitu woon ñëm tuddoon ñiñ tuddul lañ jiital ci woote boobu. Kon nag liggéey baa ngi noonu, ndigal laa ngi noonu. Sa ñu soññi nag soxna yi tamit, soññi nañ góor ñi ak jigéen ñi. Képp koo xam ne daal bu ndog yi masaan ñëw nga jàpp ci, bu màggal gi masaan ñëw nga jàpp ci liggéey boobu ak entretien bi, ndigal loolu woowaan nañ la ci. Ñu xam ne nag ci ginnaaw tabaski gi lañ fas yéene at yi yëpp dajee ñu yóbbul ko Cheikh Modou Mountakha. Sëñ Afe, ñoo ngi ñaan wér ak yàgg, suñ xel dal na, suñ yaakaar dolliku na, ndax daa nga wax ne yitte ju mës a jóg egsi ci jumaa ji, yéen ñi ànd ak liggéey jumaa ji day su egsee ci yéen rek ñu amee ko niñ ko bëggee. Kon nag Yàlla bu yaakaar tas. Waaw, ñaan Cheikh Modou Mountakha mu yàgg fi lool. Waaw, ñoo ngi yóbbante nag sëñ bi ab ñaan ci sëñ bi mu ñaanal nu ko, ndax ñun ñii xëyal jumaa jee ko gontal fii day la doon suñ yéenee mooy ñu am doole joo xam ne day lépp lu sëñ bi bëggoon a yeesalati bala ci kàddu mu jóg sax daayira bi man ko. Loolu tam ñoo ngi koy màjjal nga jàllaleel nu ko Cheikh Modou Mountakha, di ñaanal àdduna bépp ak jullit ak taalibe yëpp. Yàlla nañ ci dajee barke waqdi hawaa iji lisina daamoo fi xidmati wa ablahum maaraamoo inna lisina saarahon li xidmati fa lahum diyaara wasal jannati. Seen mbokkum taalibe Assane Diop xidma Assane Maam Jaara.
Yal na Yàlla jàpp wax ji mën na sëkk, yal na Yàlla jàpp na lépp ba ku nekk nga mën cee defee séeni te sëñ bi nangu ko te barkeel ko. Jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran.